Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simb leex moox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan man Macky yaa ngi dem, bu ñii nee sa dem neexuñu, ña sa des ni neex nañu. Foo jëm yàlla na fa yiw yàlla jublu. Yëgle kaay gi naan man Jomaay naan saraax ci digg palais bi, caaxaan dootuma fi génn. Tribune yëgle kaay daan ni bye bye, merci beaucoup, bon vent Macky, te naan président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bonne chance. Eh way, dalal ak jàmm, neel saraax ci sa kër. Ay chef d'état, ay ministre des affaires étrangères. Yëgle kaay gi naan man nee ñu xas fi toll nii tembe ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob de fi ne nii maa la ko wax. Na ay président yu jot ni cëpp ne lay ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Bopp gi ne ñëw na. Yëgle kaay gi naan man bopp gana ñëw na. Président Cap-Vert ñëw na. Yëgle kaay gi ne bu Mauritanie sax kay dikk na, kolu na ñëw. Yëgle kaay gi naan man mën nañoo xaar sax yeneen ni président ak yeneen ni chef yoo xamante ni yëgle kaay gi naan man ci monde bi lañu fekk baax, ñëw ni lay ni cëpp ci li nga xamante ni moo di bisu Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne deesu du ko fàtteeti ci réew wi. Yo histoire retiendra Bassirou Diomaye Faye ni sax ci palais bi, Macky Sall génn ca palais bi. Ni ma man kat li ma jaaxal tamit am na leneen de. Ma ne ko lu mu? Mu ni ma xanaa xamoo ni Bassirou Diomaye Faye président bii dafa minoritaire, maanaam bari lawul aw député fa nga xamante ni moo di ca Assemblée nationale, te nag duñu ko dissoudre, duñu ko tas lu dul ni septembre dafa jot. Gis nga nag aw programme am fi mu toll ni tembe. Yëgle kaay bay wax de, ma nga naan ma pour mu déroulé ko nag faaw mu am soutien, jàpp lépp mboole seen député ya nga xamante ni ña nga ca yeewi ak yeneen i député yi, ngir rek bu bëggee aw mbir bu nu ko watee mu mën see am ndam. Doxal doxal doxalal, ñu dem seeti Walf Fadjri quotidien. Yëgle kaay mu naan ma kaay moo wax la nag ana ni njiitum réew mi Sall ngali ñàkkee li nga xamante ni moo di aw candidat. Moom de ma nga ca présidentielle ba nëgë ni kii du fàtte nan dem. Bis bi la jour yëgle kaay naan man waay moo kaay moo wax la le dëpp tey bii ñu nekk ci la Sall ngaari ci jëmi boppam di wane ginnaaw ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu gouvernement mu am sanu sunu gaal. Ma ne ko ak ay dëgg. Mu ne ma kaay ma def tuuti portrait ci moom, moom mi nga xamante ni aw pël la de. Yëgle kaay gi naan man di aw séeréer. Yëgle kaay gi wax na ba wax ci digganteem ak Wade Idi ba ci Karim. Yëgle kaay gi naan man yëm ma foofu de, élection yi tàmm gim ko tàmm di gañ ci réew mi nag. Yëgle kaay gi ni ma bul taxaw, bul taxaw, déedéet. Sall ngaari borom réalisation yi. Yëgle kaay gi naan man socio économique li mu ci def wàllum dund gi nag. L'Observateur ñu jox ko kàddu go mu ne cëy talaatab Diomaye Faye bi du ko fàtte de. Yëgle kaay gi naan man mardi de grâce dëgg la pour Jomaay. Waa da ngay seet li rek, jóge ci ay manot tàbbi ci ay malet. Waa lii lu ko gën a neex. Yëgle kaay gi naan man ci prison ba la jóge de, waaxu wuti ca palais ba, moom président Bassirou Diomaye Faye. Les Échos yëgle kaay naan moom kay àgg na ca manet ya. Eh waay ay waay ndaw Samba, bu yàggul dara la jóge ci manot yi de. Ubbil yéene kaay, juróom-ñaari chef d'état yëgsi na ak vice président ak ñaari premier ministre yëgsi nañu ci réew mi. Les Échos yëgle kaay naan man ndaw agenda bu chargé mooy xaar ki nga xamante ni moo di jiitu réew mu bees mu askan sunu gaal gi. Léegi aw trajectoire la woo xamante ni yëgle kaay gi naan man politique qui épouse le passé colonial de son territoire. Maa la wax li. Le Quotidien yëgle kaay naan man sur la voie basse. Ay waay, urgence yi nga xamante ni mooy xaar njiitum réew mu bees mii di Diomaye Faye Diakhar moom Faye. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma wax la niki tey ji la fas yéene wane boppam rek génn daagu ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. Si du Quotidien yëgle kaay naan man loo xaar mu jeex, looy jàppalu dat bañ mu jeex, bu ko ko jàppal. Yëgle kaay gi naan man jeex na, Sall ngaari c'est fini, sa gasi jullik tubaab jeex na, fin de mandat. Monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam nag moo war a daagu jiite, jiite moo war a jiite. Le Peuple quotidien yëgle kaay naan man un président arrive, un autre s'en va. Maa la wax lii, kii di dugg, kii di génn, kii wax ne duma ci wax, dama ciy génn. Xeex bu Moustapha Gueye xeex ak Yékini ca décoration ga nga xamante ne moom lañ leen doon décorer ca palais ba lu sama yoon. Sall ngaari kay woon na ñi nga xamante ne yëgle kaay gi naan maan liggéey nañ liggéey bu am solo, marqué nañ seen ay empreinte ci aw diiru gouvernement ngam kiip laa la wax, daal leen di décorer. Yëgle kaay gi naan maan du xam ngeen bay peex décorer nañ ko, waaye Viviane sax am na ca. Direct News yëgle kaay naan maan ku ne xam na ne nag convention ga nga xamante ne moom la Sall ngaari président bii di dem ni signé woon ak taskati xibaar yi moom c'est fini, sa gas yi jeex na. Investiture njiitum réew mu bees mii di monsieur Bassirou Diomaye Faye ca jam ñaajo, xam nga journaliste yi lan leen wax, débrouiller leen. Consigne bu ni mel nag xaw a naqar yenn ci ñi nga xamante ne ñoo di taskati xibaar yi ci réew mi, mel ni dañ leen naan bu ngeen ñëwee bu ngeen ñëwul yépp li nu bëgg a def moom di investiture bi des na ko amal. Yëgle kaay gi di laaj gouvernement gi nga deen ñàkk réflexe communicationnel am aw waxinam. Waaye teel na, waaye critique critique teel na de. Yëgle kaay gi naan man lu am ba des daal des na ko honoré moom jiitum réew mu bees mile. Source a yëgle kaay naan man Macky propose, Diomaye dispose. Source a yëgle kaay naan man ñaari waajuru Bassirou Diomaye Faye des nañu teew ak ñaari soxnaam yi. Moom kay ka ko léeragul mooy ki nga xam ne moo di Amadou Ba mi nga xam ni waaw moo ñàkk bu yàggul dara ci élection yi. Le Témoin naan kaay leen lu témoin prestation de serment Bassirou Diomaye Faye bi le bu yëkkatee kàddu ba ne moi Bassirou Diomaye Faye je jure. Yëgle kaay gi naan man prestation bi de à huis clos lañu ko amal. Patriote yi ni nangu wuñu de, buñ saña doon koy yóbbu ca mbànja xaan nga ñépp di ko gis ndand foy foy. Enquête yëgle kaay naan man njiitum réew gu wees eh waay De serment Diomaye top chrono. Libération yëgle kaay ni man li ma la mën a xamal daal, premier ministre moom fii ak ñaar benn ñaar jàpp ci 3 fan des na ko nommé ci réew mi askanu sunu gaal. Birame Souleye Diop naan le président de la République dina soxla mboole seen compétence yi ci réew. Moustapha Sarré naan cérémonie bu solennel lay doon, bu neex laa la wax, te nag da ciy noppi rek daal di jóg nag tàmbale liggéey bi, Sénégal jëm kanam. Wëlbati ko dal ci taskatu xibaar bii di Abdoulaye Fofana Seck, mu naan mate na ko de, mën na ko de, wóolu nañ ko ci de, yaakaar nañ ko ci de. Moom Bassirou Diomaye Faye de ca dëgg dëgg war naa mën a doxal réew mi askanu sunu gaal mu ñang jëm ca kanam. Libération ni ma ndax yënga menn mbir ci jamono ji nga xamante ni day Lingaari ak Diomaye ña ngay weccoo poste. Yëgle kaay gi naan man waxal benn, ñaar, ñett, ñeent ba ci 11 ci ay directeur général laa wax, jëlee nañ leen ci seen ay place. Mbiram Seydina Mohamed Diop mi, Libération indi na ci ay leeral, nee na ma juróom benn policier lan ci yoto yóbbu garde à vue, ña nekkoon en service ca commissariat bu Pikine. Xam nga nañ leen leen di toppee meurtre, ndax kat dafa mel ni nag des ko yóbbu fa nga xamante ni moo di ca Technopole, moom dem si yàlla si ba noppi dóor ko. Waaye yéen nag du ngeen wax ci lii Jomaay di dugg ca pele bi ñuy wax waxi cocaïne. Yëgle kaay gi di Libération yi wax de, nee na ma douane encaissé nañ laax lu tolloo 91,84 kilogrammes de cocaïne, loo xamante ne 7,3 milliards la ba nu ko xayma. Lii doy na waar de. Leneen lu doy waar di yéeme mooy week-end gi ni mu demee. Yëgle kaay gi naan man ca île du Canaries de ak fa nga xamante ni moo di ca Padoua, boo xaymaa laa wax ñetti nit faatu nanu ci 72 heures ci 3 fan. Yëgle kaay gi naan man 171 migrants gisees nanu leen ca fa nga xamante ni moo di ca île du Canaries. Yëgle kaay gi naan man 87 yépp ay Sénégalais lañu. L'Observateur yëgle kaay naan ma lii kay lu doy waar la, aw biis Dakar Dem Dikk wu daje ak wu taxi, ñeenti nit faatu ca. Ca seen biir am na ca koo xamante ni daa dem yóbbaale ñaari doomam. Tey lii metti na ba àgg ci lool, moom kay àgg na ci yàllaay buur. Sadio Mané, yëgle kaay gi naan man ma ngay wane dooleem da fa nga xamante ni moo di ca Alnas, maa nga ci wéq jiital ga nana ca jóge nag dem ca jàggi ruur ga. Maa la ko wax, maa nga ca bu ma ba ma xëti ja. Ma ne ko sunu làmb loo ma indil, munu ma diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, noo ko xalaate, noo ko gisee, ndax Gris day avancé am day toog? Doy na waar. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également fu ngeen mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew. Li gën a fës ci xibaar yi dañ koy dooree ak rek tey ji kàddu yi nga xamante ni moom la monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fas yéene yëkkati rek di ay kàddu yooyu mi ngi koy jagleel askanu sunu gaal, ñu dippee ko serment ak itam weccoo gi nga xamante ni rek moom lay jël aw palaasu nag ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi, président Macky Sall. Jël bu baax a baax a baax a baax nag, daal di téye nag dànkaafu waaxu nag dugg fa nga xamante ni moo di ca palais ba niki tey jii rek la. Mu nekk loo xamante ni nag nemmeeku nañ ni nag réew yi nga xamante ni mooy réew yi ñu wër, lu bare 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 bari ci ñoom daanaka rek wàccaay gi nuppi nanu ci, waajal nanu ko bu baax a baax a baax a baax. Am na ci sax ay yenn ay njiitu réew yu jot rek yëgsi fii nga xamante ni moo di ci askanu ko sunu gaal ngir rek teewlu li nga xamante ni moom moo di kaddu yi Bassirou Diomaye Faye président. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Ba tey président wu Guinée ñëw na, Ghana, Cap-Vert ba ca Mauritanie. Yëglekaay bi sax xam le ni am na yeneen ñoo xamante ni sax ñu leen di xaar ñu fas yéene wàcc fii nga xamante ni moo di ci askanu sunu gaal ngir rek amal li nga xamante ni mooy kàddu yi Diomaye di yëkkati ci kanamu ay waajuram, kanamu ñaari soxnaam ak kanamu sénégalais yépp ñi ko nga xamante ni ñoo ko war a teewlu rek. Ñëw nañu sax ci naka la Sall ngaar yi ñàkkee li nga xamante ni moo di élection yi, waaye nag fii ne nii tembe li gën a fës rek moom moo di daal wax dëgg moom Sall ngaar yi honoré na ñenn ci ñi nga xamante ni rek gis nañu wax dëgg yàlla doon nañu liggéey, doon nañu jàpp ci aw nguuram, fës nañu ci, ñu ngi ci doon dox di ci bay seen waar. Donc décoré na leen, ñu ngi naan sax Moustapha Guèye ak Yékini jot nañ cee giita ŋaas ca décoration ba. Ah, Sadio Mané mi nu gis ni nag daa nekkaat ci aw tànkam, yoraat li nga xamante ni moom moo di pied magique ba nga xamante ni moom lañ ko wax mas di xamee ginnaaw bit bi nga xamante ni moom la dugal ci match Sénégal ba daal di ko jox jabar jàmmay ko moom ci jëmmi boppam nag waneeti na boppam ca fa nga xamante ni moo di ca Al Nasri, wane fa boppam bu baax a baax a baax, dikkaat ci état bu am solo. Waaw, soxna day neex, day jàppale ji góor, soxna day jàppale góor. Moom kii nee na ma nag président ngi ñëw, président di dem. Maa la wax li loxo bu nu bàyyi loxo ngi taxaw, noonu la réew mi demee nag. Fii ne nii nag leneen lu doy waar mooy 91 kilogrammes cocaïne yi nga xamante ni moom la ñu jàpp, ñu xooyee ma ko daanaka mu toll ci 7 milliards ak lu teg.
Mu nekk loo xamante ni lu doy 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 waar la ci réew mi, askanu sunu gaal. Moom kay mi ngoog rek, moom ci njiitum réew mi di toog waxuñu leen lu dul waxi ay cocaïne. Xam nga nag lii dafa doy waar nag. Ah, waaye mëneen ngeen a bàyyi ba ca kanam nag. Ah, meneen mbir mu doy waar ba jéggi dayo àgg ci yàllaay buur, mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla am metti na lool, di aw accident woo xamante ni daa am ci diggante Tata bus Dakar Dem Dikk aku taxi, ba ñeent nit daal di caa ñàkk seen bakkan. Ca ñeent ña am na ci kenn koo xamante ni daa faatu ak ñaari doomam, maanaam benn yaay ak ñaari doomam. Kon mu ne mu ñoo ci faatu, ñu dolli ca keneen. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la, mu metti lool. Ñu leen di ñaanal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi gën dara tëwul nag xare ca àjjana gën a kawe, ndax mooy dogal te lu ko soob mu dogal. Mbokk yi, ñu ñaan leen nag yendalum jàmm ak salaam. Lii mooy li nga xamante ni moo di xibaar yi, ñu tëjee ko ak café Fall Damel gi. Simbaleexu leen. Ah, mu café gi des koy simbaleexoo de. Maa la wax lii, fépp fu waay nekk furuux ji laa bëgg di dégg. Ah déet, nan bàyyi ba ndogu nag, wàcc leen ba ndogu nag. Sëñ Abdou Salaam Sarr, maa ngi lay nuyu. Ma ne gaa ñi nee leen danoo xër ci café gi, nanu wàcc ba ndogu. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di kontaan ci képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy bàyyi xel ak di nu teewlu ak di nu topp fii ci Thiès Info. Ñun waa Thiès Info dañu koy faral di wax ñun ñëpp rek naan doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu aw doole du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni nag yéen a ngi niy déglu. Ba tax na nag saa su nekk rek ñuy àndee ak yéen li nga xamante ni moom moo di revue de presse bi. Démb Malick Sarr Gueye moom doon jàppal aw tànk, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, nuyu ña commenté ca moom pour lan fa fekk ak Binta Sarr. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di biggee Abdou Kane, di biggee bu baax a baax Laat Diop, di biggee bu baax a baax Kéba Dia, Dame Kunta. Maa ngi nuyu El Hadji Ngom, di nuyu Modou Laye bi, ñaar yëpp maa ngi leen di bëggee. Saliou Sila maa ngi koy nuyu, Cheikh Omar Diop itam, Famara Diédhiou maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Sam Seck, di bëggee Maodo Kane, maa ngi bëggee bu baax a baax a baax a baax Baye Modou Yade ak képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu, bàyyiwuma kenn. Képp kuy teewlu revue de presse bi rek, fekk nañ la fa nga nekk rek, daal ni la jàpp aw loxo, daal di lay bëggee, ndax wax dëgg sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na kon saa su nekk rek dañ koy àndee ak yéen. Maa la wax lii, Modou Ndiaye borom Maroc, du xam ngeen ko, dama koy nuyu. Ay Faye mi ngi nii, Assane Faye, maa ngi bëggee Papa Diop, waaye sama xarit la. Laat Diop a ngi nii, Issa Dangoura, Dame Fall, bëgg naa la bu baax a baax, borom Soleil. Ah, Dame Fall Soleil te Italie, maa ngi lay nuyu. Ah, Fatoumata Bintu Diallo, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Pape Cissé, maa ngi koy bëggee. El Hadj Sakho sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di bëggee Saliou Fall. Waaw, maa ngi lay nuyu de. Dame Kunta wax naa ko léegi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. El Hadj Ba ñoom, Cheikh Wade ñoom ak Kéba Dia ñoom ñëpp rek. Waaw, Michel Tine monument jàmbaar, Issa Mbaye, Issa Mbaye maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee El Hadj Ngom. Waaw, El Hadj Ngom moom gan la xanaa. Ah waaw kay, waaye El Hadj Ngom Maas Pouye ngi nii nag, yegg si na. Ah, di bëggee képp koo xam Saliou Fall, waaw wax naa ko, di bëggee ñëpp rek. Borom Louga ngi nii, Maodo Kane, Maodo Kane borom Louga. Pulo Pulo, kontaan ci yow de, kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Xaadim borom États-Unis d'Amérique, di bëgg bu baax a baax waa Pirum Ndëri, Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Coor, fu waaye ne fekk naa la fa ni la jàpp loxo mbaa bégg ngeen. Ay ca kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Ñu dalal nag bu baax a baax sunu njiitum réew mu gu yees gilee di monsieur Bassirou Diomaye Faye, ñaanal ko nag yàlla woyofal yenn wi si aw kawam rek, lépp loo xamante ne rek lu mu mébét la ngir liggéeyal ko askan ak sunu gaal, ñu ñaan rek yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dimbali ko, may ko kàttan gu mu ko liggéey ba rek critique bañ a am, coow bañ a am, askan sunu gaal daal di neex neex bay mbeexee xel, ñëpp ànd maase booloo ci genn kàddu gi, mooy borom kay gu neex gi. Ma ne ko borom kay gu neex gi, waaw, mën naa ne waaw. Ay ca kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.